Soxna si di wax muy bari ci ndawi Sénégal yoo xam ne ay millions yi doomi aadama la ñuy jàng ba am ay diplôme, yor seen njaay, jël seen ay diplôme tëj ci seen ay waxande, mu bari ci ay morom lool. Moo tax benn kilifa di fi révélé di wax ni xaalisu Sénégal bi kilifa yi jël di ko neexalee caga ji ak di ko sàcc, di ko yóbbu, di ko jox ñoo xam ni tekkiwuñu dara ci Sénégal ak di fay ay doomi Sénégal yoo xam ni liggéeyu luñ dara Sénégal. Ci jamono boobu la am lenn ci ay ndaw yoo xam ni jàng nañ ba li leen seen réew laajoon lépp jox na leen ko, waaye ba léegi ñuy taxawaalu. Kàdduy soxna si dana ko firnde.
Jàng ba sonn doo liggéey, xam nga loolu dafa metti. Loolu la quoi, dañoo jàng ba sonn, amuñu benn liggéey, te fii kenn dimbaleetul kenn, barke Serigne Touba, kenn dimbalewul kenn. Loolu moo tax bañ a def lu ñaaw rek kenn di moo tax ba bëgguma woon wax quoi, parce que xam naa su ma xëy damay jooy, parce que da ngay gis ñu la war a dimbali, kenn du la dimbali, kenn du la dimbali, dañ lay seetaan.
Lii lépp soo ko gisee, suñu nguur yu incompétent yi rek ñoo ko waral. Dige woon nañ ne dinañ jox ndaw ñi ay liggéey, booba léegi kenn gisut liggéey. Nit ñi dañuy jàng bay bëgg a dee sa doo mën a fexe ba liggéey. Réew mi metti, nit ñi sonn, amuñu luñ lekk, amuñu luñ naan, mun ñoo fexe ba am liggéey. Alors que ñun suñu gouvernement bi, seen ay plan lépp, muy ñi fi jaar ak ñi fi nekk, mooy fexe ba nu ñu gën a yàggee ci nguur gi di gën di mën a sàcc ak di gën di mën a luubal alal ji. Loolu rek mooy seen ay plan. Poste yu bari ay retraité ñoo ko gérer, lépp mu ndax intérêt politique. Suñu gouvernement yi lenn rek lañ rawee ci àddina bi, muy incompétent ak luubal alal. Réew mi metti na, dëgër na, yërëm leen askan te ngeen liggéey.
Da ngay jàng ba sonn doo liggéey, xam nga loolu dafa metti. Da ngay jàng ba sonn doo liggéey, xam nga loolu dafa metti. Da ngay jàng ba sonn doo liggéey, xam nga loolu dafa metti.